Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa tuqa rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajin fajin fajin. Yaa man lahu jalaalu wal jamaalu sifaatuhu tadisu wa kamaalu. Yaa rabbana yaa alimal quyubi wa zahiral zunubi wal uyubi. Won lahu ilma mal irada wa qudrata bi nafsi wala majada. Adhuka ya qadiru ya muridu haqiqata tawfiqi ya hamidu. Hab lana yusra wa israra wa fir lana zunuba wa israra. Mbokk yi, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbooleem koo xam si mi ngi si jotaay bi. Jiital si ziar bi nag kilifa ak jotaay bi, Cheikh Famara Camara, nga xame nañ si moom nañ doon wax robinet Yàlla. Moo tax robinet bi xelleeku na ba ñëw ba fii ba unité 26. Robinet Yàlla bi de ban ka kay woowee boobu gisagu noonu Cheikh Barka. Robinet Yàlla ban ka koy woowee, bëri na ñoo xam ji ànd na Cheikh Famara di liggéey ci Yàlla te boobu gisaguñ leen woon. Waaye robinet Yàlla gi nga làmminu pays bi moom moo kéemtaane rek. Robinet na moom bu xellee, bu dee ndox ma cay xelli baax na. Ku ñàkk ndox ku ne boo déggee ni foofu am na robinet nga fa jël si te danga naan. Kon Cheikh Famara, gàcca ngaraama. Kon robinet boobu moo barkeel, moo tax nga dem ba daj ci ku neex barka di borom barka bi. Yàlla barkeel robinet bi mu xelli ba ñëw fii ci Almuntaha Bachir. Kon nag waa unité 26, Cheikh Lamine dafa seede lu dara bàyyi xel. Moo tax oote bi, ñun góor Yàlla yi dañuy oote rek, mais kii ñëw moom Yàlla moo koy xëccal boppam ba mu egsi mu jariñ ko. Ndax yonent bi Yàlla dafa ne ko woon nekkoon ni yow yaay gindi ku la neex, waaye man Yàlla man maay gindi koo xam ci moom moo ma neex. Yonent bi li muy baax baax baax, li muy kawe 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 kawe, daraja yi nga xam ne moom la ko Yàlla doon tegtal, am na ci xaal boo xam Yàlla dafa jël responsable yi yonent bi teg ko ne la samp boppam moom Yàlla. Ndax yonent bi ba mu demee bay dàq seytaan ngir daan ko, ba sànni ko xeer, ba yëg ni daan na ko, ba jullit yépp di jubilé, Yàlla dafa ne ko ba ngay sànni sànni woo, waaye man Yàlla man mi maa sànni. Cheikh Moussa nag foofu la nu bëgg a yóbbu, mooy wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaaha rama. Yi nga kàddu googu rek, bu ko góor Yàlla defee dundam rek, dootul bokkaale Yàlla. Wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaaha rama. Kàddu googu rek góor Yàlla mën na koo def dundam ba jóge fi, te fekk na day samp boppam ci tawhid. Te dafa ne ko ba ngay sànni sànni woo, waaye man Yàlla man maay ko doon sànni. Mu dellu waxaat yonent bi ni ko inna lazina yubaayinaka innama yubaayina laa yadullaahi fawqa aydihim. Ni ko ñi nga xam ne si danoo ñëw ngir jaayante seeg yow, nekk ni yow nan jaayante seel de, man Yàlla nan jaayante seel, ndax sama loxo moo nekk seen kaw loxo. Kon loolu gindi na yonent bi. Te bu gindee yonent bi, al ulama warisatu anbiya yi, borom xam-xam ñoo doon yonent bi. Moo tax ma ne Yàlla ba mu ne yonent bi gindi woo maay gindi. Ñun aarif yi, ñun loolu daf noo yee. Mooy ba ngay sànni sànni woo, waaye man Yàlla maa sànni. Kon ku sànni seytaane ba dàq ko ba daan ko, Yàllaa ko sànni. Kon waroo faa nekk. Na feeg yaa ngi yëg ni yaa ngi fi, doo mës a sànni seytaane ba jot ko. Waaye boo fi jëlee sa bopp, Yàlla rek des. Booy sànni, boo sànnee nga xam ne Yàlla rek moo sànni, sànni ba day diir booba. Bu ko defee ba nga sànnee ba seytaane ba nga daan ko, ba am ñoo xam dañoo ñëw ci yow ngir nga jariñ leen pour sànni leen seytaane, ndax yow nekkatoo fa. Boobaa nag na nga xam ne képp ku ñëw ci yow, jàppal ni nekkul ni ci yow la jaayante seel, waaye bi mu ñëwee ci yow, daa ñëw ci yow ngir jaayante seeg Yàlla. Loolu la ñu Cheikh Moussa wax. Moo tax Cheikh Moussa Tawhid nag boo ko sampee sa bopp, da ngay dem ba dootoo xàmmee te taalibe Cheikh Moussa ak tool taalibe Ñaseen bi. Ndax mandikat moom fii mi ngi naan baar bi la mandee rek, dese naa mandi. Moo tax tawhid gi Cheikh Moussa oote, foo ko natt rek weesu na ko, foo ko laal rek yam fa rek, da ngay gis ni ndekete yoo sax romb na foofu. Billaahi wallaahi wa minallaahi. Cheikh Moussa tawhid gi mu oote, ku ko gi nga xam moom la ko Yàlla woote, sant ko ko ngir mu fàttali ko jaam ñi. Ku wuy si woote boobu, dootoo fen, dootoo jëw, dootoo rambaaj, dootoo siis, dootoo iñaan, dootoo soxor, dootoo naw sa jëf, dootoo bëgg gis leen ma, doo ko cey taalibe, doo yëg ni doo taalibe ak sang ngay yemale, taalibe beeg sang bi ngay yemale. Li sëñ Adama Cissé mii wax néeg naan ki la naan merde ak ki la naan merci ngay yemale. Nga dem ba toll foo xam ci ku maanaam li ma bëgg a wax, Cheikh Famara, mooy oote Cheikh Moussa bi lu mu war a def si jaam laay wax. Li muy def si jaam mooy da ngay dem ba toll foo xam ci Yàlla, ku la xañ da nga koy jox, ku la yàqal da nga koy defaral, ku la tuutal da nga koy yëkkati. Loolu nag pour mu nekk si yow, faaw tawxiid gi nga xam moom la Yàlla oote, di ko oote loo jaam ji ba mu egsi kër Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa tàllal ko ni ku bëgg a ñëwal jël, mu ne du ci dellu gannaaw, kanam la jëm. Mu ne ku ko wan gannaaw foo mën a jëm safara. Xamul tax Cheikh Moussa Yàlla la xooteel, te Yàlla ku ko wan gannaaw foo mën a jëm safara. Waxul boppam de, waxul boppam. Te feebar boobu ñun Yàlla Yàlla yi ku si ne si ñun dafa ba feebar boobu, dafa feebar boobu pour la mës a dal. Te Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru loolu rek moo ko taxoon a jóg. Moo tax mu bëgg laa wan Yàlla. Nga Cheikh Moussa Baye Ndiaga daf noo yar, yar gim nu yar fi ma teg ni Cheikh Moussa fi mu ñuy àggale, fi ko Yàlla oote la mu àggale ñu fa. Ku fa egg si dootoo amat problème murit ak tijaan ak laayeen ak xaadar ak Cenaba Cenaba. Xam nga fan laa ko teg? Mooy Cheikh Moussa moo taxaw ñunu lépp looy gis jëmmi Yàlla ji la, lépp looy dégg kàddug Yàlla gi la, lépp looy yëg kàttanu Yàlla gi. Kon moom lan moo des? Kon kay yow li ngay gis lépp jëmmi Yàlla ji la, li ngay dégg yëpp kàddug Yàlla gi la, li ngay yëg yëpp kàttanu Yàlla gi. Bu ko defee lépp da ngay sóob ci Yàlla gi nga bu loolu boo bu dañul ci yow, bu nekkul ci yow, da nga fiy nekk naan ki may defal laay defal, ki ma dul defal du ma ko defal, ki may may laay may, ki ma dul may du ma ko may, ki may wuy si laay wuy si, ku ma dul wuy si du ma ko wuy si, sama mbokk laay teral, ku dul sama mbokk du ma la teral. Feebar bi dal ci jaam yi nga war koo dindi ci jaam yi, day ñëwaat dabaat la ci sa kaw.
Acca gars yi barkeelu leen.
Li tax Ndax kàddu gi Cheikh Moussa Cissé dafa am lu ma waxoon Ibu ci Alaaji Ibu Sakho si wasifa.
Kàddu gi ci noppi la jëm.
Mun leen Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Mun leen laa ilaaha illallaah ku ko moom ku nuy wax, mu ne mu Yàlla la ñuy wax. Mu ne astaghfirullah ku nuy baalu, mu ne Yàlla la ñuy baalu. Mu ne salaatu faatiha ku ko moom, mu ne ko Yàlla moo ko moom. Mu ne kon kenn moomu ko. Moo tax Cheikh Moussa li mu def ci yow, bu ko defee ci yow, boo fekkee wasifa da nga wasifa, boo fekkee xadara da nga xadara, boo fekkee sax ñiy mees da nga mees.
Waaw, barke Rasulullah.
Boo fekkee ñiy mees église laa wax, da nga mees. Ndax yonent bi mës naa aal jàkkaam ay chrétien ñi mees fa. Te fi mu toll nii boo ko bëggoon a def ay chrétien bu ñu ñëwoon ci benn jàkka léegi nii danoo bëggoon ngeen may ñu mees laay, kon ñu koy nangu du bëri. Te pourtant bu fekkee sunna rek si lañuy dox, yonent bi jël na jàkkaam aal ko chrétien yi ñi mees fa. Te bëri na si jàkka yoo xam ci bu fa ay chrétien ñëwoon ñi danoo bëgg a mees fii, danoo bëgg a def fii mees, dañ leen du fi am.
Masaalikul Jinaan bii bi ñuy ubbi jumaa ja, église ba, prêtre ba da ko ubbi woon, aal ko jullit ñi, ñi julli fa. Nit ñi xaw ma kañ na ni xam wa anna masajidallaahi falaa tad'u ma'a llaahi ahadan. Yàlla nee na jàkka Yàlla bi, bërëbu Yàlla bu si woote lenn lu kennuk Yàlla gi. Bu fekkee ne da nga ciy woote kennuk Yàlla bi kay, da nga gis Yàlla muy kenn. Billaahi wallaahi wa taala, mbaam bi sax bu ma la mën a waxee may ma julli, da nga ko war a bàyyi ma julli. Ñun foofu lañ nu yóbbu. Fi nu yóbbu, ñëwuñu pour di leen wax ni ñun ak yéen bokkuñu camp, wala ñun ak yéen bokkuñu clan, wala ñun li nu yóbbu fi ñu àgg mooy ñun ak lépp a bokk camp.
Waaw, waaw, ñëpp a bokk ci.
Xorondom bi sax buñ ko xoolee dañuy yëg ci moom li ñuy yëg ci yow. Mbaam bi sax boo ko xoolee war ngaa yëg sa bopp li nga yëg ci moom. Moo tax yonte Yàlla Iisaa ne woon: "Heureux à ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu." Kon xol bu set boo ko amee, bu mu raxas, li koy firndeel dëggantaan mooy nga gis Yàlla. Gis Yàlla bi nag, boo gisee nit la jaamul Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, te xam ni boo ko gisul moom mi ngi lay gis. Kon kay li gën mooy nga gis ko.
Waaw.
Kon kay bañul koo gis.
Waaw, loolooy kii bu njëkk bi. Waaw, boo ko mënul, moom mu ngi lay gis.
Kon Cheikh Moussa, li ko Yàlla yónni, yónnoon ko ay moroomam, mooy tawhiidu ilaahiya. Moom la Cheikh Moussa ni dal boobu rek la Yàlla lay fay. Yàlla benn dollar lay fay yomal xiyaam, mooy tawhiid. Tawhiid nag mooy sempi lépp samp Yàlla. Billaahi wallaahi wa taala yi. Lii mooy tawhiid, leneen du tawhiid. Sempi lépp samp Yàlla. Moom la Cheikh Famara moom ma àggale woon si bayit bi may bëgg a wax. Mu ni Cheikh Tidiane Chérif dafa ni woon: "Allahu maa maxluuqi bi zaatihi." Mu ni Yàlla nee na, Cheikh Tidiane nee na, Allahu Yàlla, maa maxluuqi dafa ànd ak mi daa fonam yi, bi zaatihi si jëmmam ji. Moo tax Cheikh Tidiane wal asmaay wal sifaat wal kawnu jumlatun zaatu rabbaani ahadun ahad. Mu ni tur yi ak melokaan yi danoo bëri te wute, waaye yépp boo leen boolee, ahadun ahad jëmmi suñu borom bi la, ahadun ahad kenn la te kenn la. Lii la Cheikh Tidiane woote te lii la Cheikh Moussa woote. Moom la Serigne Touba ni bët bu xool dara ba mu jeex tàkk te gisoo Yàlla génn génn islam. Am na ku mës a ñëw Serigne Touba ne ko: "Serigne Touba, man de bu ma la gisee, bu ma gisee ñi lay tëkkaleeg nit, daf may méttee, méttee, méttee. Li ma gën a métti si kaw suuf may tëkkale bi lay tëkkaleeg nit ñi. Man bëgguma ñi lay tëkkaleeg kenn, bu ma fekkee ñi lay tëkkaleeg nit daf may métti." Serigne Touba ni ko: "Boobaa na nga fexe kanamu kooku ak sama kanam doon benn rek, boobaa dootu la métti. Bu kanam yi nekkee benn rek, dootu la metti." Moo tax boo gisee yonent bi ne woon: "Un bon musulman doit être comme un arbre fruitier. Quand tu lui lances des pierres, il doit te répondre par des fruits." Mu ne jullit bu baax dëggantaan dafa war a nekk comme garabu fruit. Boo ko sànnee xeer, la mu la war a sànni mooy fruit. Loolu mooy ki gis Yàlla, loolu mooy ki xam Yàlla, loolu mooy ki àgg ci Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa ne kuy tooñ du lan, du neex a làkk. Wala déet, kuy fayu du noppalu. Wala déet, kuy xëccoo du të. Am déet. Kon Cheikh Moussa fi mu nu invité nit ñi ñëw fa, Cheikh Moussa loolu la gisoon. Moo tax ba mu ñëwee ba si tool ya, gis ñuy sàcc si ay toolam, mu ànd ak taalibe yi, taalibe yi gàddaaw pour songi sàcc yi. Cheikh Moussa dafa ne: "Waaf leen ngeen làkkatu sàcc yi, na ngeen fexe ba buñ leen gis." Xamul tax Cheikh Moussa daa gis ni Yàlla lay wane, te moom la gis, te gis na ni Yàllaa ko jox tool yi, Yàllaa ko saxalal tool yi, Yàllaa ñëwaat di wittaat ci tool bi. Muy lu jafee dégg. Lii moom la sëñ Muntaxa ñëw indi. Sëñ Muntaxa mii di taalibe Cheikh Barka Gueye, Cheikh Barka di taalibe Cheikh Famara Camara. Lii nañ ñëw ngir jottaliwaat ko. Moo tax damay faral di wax naan sang yi nee na dañuy digal taalibe yi ndigal, di leen tere. Man leen sang yi amuñu ndigal, amuñu tere. Ndigal li benn la, tere yi benn la. Kii mat a digle, kenn rek moo am sañ-sañu dig joxe ndigal, Kenn rek moo am sañ-sañu bàyyi joxe ay tere, muy Yàlla borom jaam ñi. Kon sang bu fi ñëw, la ngay digle da ngay fàttali nit ñi li Yàlla digle. Sang bu fi ñëw, la ngay tere day fekk ngay fàttali jaam ñi Yàlla tere. Bu dul lool, lu ne amoo looy digal, amoo looy tere. Ndigal ak tere kenn ka yelloo, muy Yàlla borom jaam ñi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne njariñ ak lor bàyyi ko si nit ku ñuul, bàyyi ko si nit ku weex, ma nga bàyyi ko si këleen boole bind. Lii may wax nag pour jaam ñi àgg ci dëggantaan mooy buñ la tarbiya sax ubbi la sax du tax nga àgg ca. Billaahi wallaahi wa taalaay. Sang bi mën na la tarbiya, ubbi la, doxal la ba ngay waxtaane pays bi te doo àgg ci maqaama xadaratu qudsi bi, maqaama xadaratu ilahiya bi, maqaama bi nga xam ne moo di tawhid ilahiya bi nga xam ne Yàlla rek ngay yëg, Yàlla rek ngay gis te dafay dugg ci yow. Boobaa da ngay yemale sa bopp ak jaam yi. Moo tax Yàlla du ma la nangul lu baax mukk, loolu la nga yéene sa bopp da nga ko yéene sa morom. Loolu mooy lan? Mooy nga dem ba mujj gi li ngay gis sa bopp rek moom ngay gis say morom. Moo tax yonent Yàlla Isaa ni woon ñi lay bañ bëgg leen. Loolu la wax de. Del safoo say noonu, ñi lay bañ bëgg leen. Yi nga nekk julit yombul. Boo nee gëm nga Yàlla sax taxul nga nekk julit. Ndax Yàlla moo ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Kon gëm nga Yàlla ba pare. Mu ne wala tamutuuna ilaa wa antum muslimuna. Bu leen dee moo ko tànk nekku leen ay julit. Kon ndekete mën nga ni gëm, mën nga gëm Yàlla ba dee te doo nekk julit. Billaahi wallaahi wa taala. Mën nga gëm Yàlla ba dee te doo nekk julit. Moo tax Yàlla ni yéen ñi gëm bu leen dee mukk te nekku leen ay julit. Wëlbati ko ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, lima taquluuna maa laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen wax loo xam si du ngeen ko def? Isil muridu laa yuridu abada xeru rida rahmaanu xacco xasana. Sëriñ Tuubaa nee na murid lenn rek la war a bëgg ba faaw, mooy mu sàkku ngërëmaane borom ak fu mu munti nekk. Cheikh Moussa mbaax gii moom la ko Yàlla jox mu tàllal ñu ko ba nu jot ci, ñi ñëw di leen ko jottali. Dañ leen kaay leen ñu ànd jeex ci Yàlla, kaay leen ñu ànd gis kenn ki, kaay leen ñu ànd jeex ci Yàlla. Moo tax Cheikh Moussa ni kaasi leer Yàlla yi kenn du ko jeexal, waaye dañ ciy jeex. Guddi na ba noppi te mbir mi daanaka góor Yàlla yi leeral nañ lu rëy. Damaa bëgg rek moo tax may kàddu, waaye wilaay góor Yàlla yi leeral nan. Amour daal mooy solo si am mbëggeel, mbëggeel bu set wecc xol yi nga xol moom lay. Est-ce que xam nga ni xam-xam bi sax mën nga ko yor ba dee Yàlla du la fay? Xamoo luy lay bi? Ndax góor Yàlla, Yàlla boo xëyee daa war a lay. Cheikh Moussa boo daan wax dara sang ñaan neen bala nga faa naan la lay ko ba pare leeral ko. Man maa ni xam-xam bi sax mën nga ko am ba dee doo fay yeeku. Xamul tax Yàlla moo ne yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna ilaa man ataa bi qalbin salimin. Jour bi nga xamante ne si yomal xiyaam soxla ma seen alal yi, soxla ma seen doom yi, xol bin salimin rek laa soxla ci yéen. Kooku rek mooy fayeeku, mooy boroom xol bu sell. Te xanaa xamoo ne xam-xam alal la. Xam-xam si alal la bokk. Alal bi gën a riche. Moo tax ni la xel koom la, te xam-xam fi nga koy arrangé fan la? Ci xel nga koy arrangé. Xel koom la, te Yàlla ne soxlawul suñ koom. Xam nga la moo wane xam-xam alal la? Mooy xam mi nga koy xam, am sa morom yu bari yu ko xamul. Loolu mooy wane ni loolu alal la. Kon soxlawul alal boobu. Yàlla xamal li mu soxla. Xel bin salim, xel xam-xam bi, xol bu sell bi mu war a def ci yow. Boo amee xam-xam ba pare si ngay war a liggéey nag pour am xol bu set. War a Cheikh Moussa ni boo amee xam-xam bi ba pare da ngay liggéey. Bu doon ko am xam-xam bi rek mucc, kon ko am xam-xam bi rek da ngay ñibbi. Dootoo jaayante, dootoo dem daaru, doo dem mudaay, doo seeti sangari, doo jaayante kenn, ndax am nga xam-xam bi te foo mënti toog mën nga faa toog di gëstu xam-xam bi. Moo tax man la xam-xam bi nun ko fay. Li ni fay mooy xol bu set. Moo tax mun da ngay xam ba pare doo ko liggéey. Moo tax mu ni Cheikh Moussa ni sëriñ da lay wan la Yàlla, wan la toolu Yàlla ba, wan la nañ cay liggéeyee. Mu ni toolam boobu ku Yàlla gërëm rek sa la la gërëmee. Waaye toolu Yàlla nag yaatu na. Kon fa lillaahi hamdu, fa lillaahi hamdu, fa lillaahi hamdu. Yaa tuqari jaalan wala kuli daamirin yaatina min kuli fajjin fajjin fajjin.
Yaa toqari jaalan wala kuli daamirin yaatina min kuli fajin fajin fajin. Yaa toqari jaalan wala kuli daamirin yaatina min kuli fajin fajin fajin. Waftax lana kulla baabin kunta faatihu li saaliqina may qaraati yàllaaw. Wasluk bina nahjan rujin wakfina zalalan warru lana jinna wa sheytaana yàllaaw. Wa kaamilan kulla ma narqo wa nasido wa lana kulla ma nataru yàllaaw. Warru lana kuli zi saxbin wa zi xarin wa yasira kuli zi taxsir yàllaaw. Tawi lana xumrana saxil lana badalan wab lana rujan wa tafxa yàllaaw. Wa dammiran kulla ahdain tudru bina qabla usuna yàllaaw yàllaaw. Barke Cheikh Moussa, maa ngi jéggalu bu wér.
Macha Allah.